Dellu di leen dalal jàmm ci xibaaru bés bi, comme ni ñu ko tàmm di leen koy defalee file ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na ci rek benn doomu Sénégal ga nga xamante ne ni police frontière yi ci diggante Équateur bi ak rek Pérou ñoo ko dal di faat ak ab balu fetel, gannaaw rek lu jege benn ay bés gannaaw génnub àdduna Oumar Badji mu ñu faat ca diwaanu Atlanta. Bi le xibaar danañ leen ko gën a yaatalal. Ab opération bu ñu doon amal ca diwaanu Casamance, zone militaire numéro 5 bi daal dina tal jëppet ay hectares yamba yu bëri lool, lépp rek ci xeex mbirum trafic drogue bi. Police ak gendarmerie daal dinañuy laale fële ca secteur Mbaaw ga. Ñoom ñu ñi sax jote nañu ay waxtu yu bëri lool foofee ba rek musiba naroon na caa juddu. La leen jotale ak rek la fa tukkee yëpp dinañ leen ko dëxëñal ci la jotaayu xibaar. Danañu dem tamit ca diwaanu Saliadou rek ci mbirum gérant station d'essence ba nga xamante ne ni moo fa détourné lu ëpp 40 millions si suñuy koppar. Moom nag la ko rek weer ak la mu xamal ñi nga xamante ne ni moo di enquêteurs yi, lépp rek dinañ leen ko dégtal. Njiitu réew Mali ba woon te militaire yi daal di koy dëjëti atub 2020 daal dinay génn àdduna ndi ki démb ci dibeer gi ca këram. Moom moomee di Ibrahim Boubacar Keïta, dinañ leen gën a xamleel sax moom moomee mooy kan wa ilaa dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne ni moo di parcours am. CEDEAO daal dinay jël décision bu bees ci situation bi ca diwaanu Mali. Décision bu bees ba mu jël nag, mën nañoo ne rek daa bett ñëpp gannaaw bañ ko xaarandiwul woon, ndaxte rek dañoo dal di deltu ba gannaaw. Dinañu wax tamit ci accident caravane Benno Bokk Yaakaar bile bu docteur oncopneumologue bile di Oumar Ba, nekk it coordonnateur programme national de lutte contre le tabac, ak Arouna Gallo Ba. Ñoom nag seen caravane googee def accident, ñu bëri jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, bokk ci kenn ku nekk ci anam bu graaw loola. Lu ñeel people lañ ci àddu, bokk na si mbirum Mbathio Ndiaye ak tàggoowam bi gannaaw mbóot ya ca daa bay sulli. Fatou Mbacké daal dina ci àddu, dal di dal soxna Armand Ndiaye bile ci ab vidéo bu mu dal di def. Ba tey ci mbirum rek Mbathio Ndiaye, Adama ak am Zozo xam le nañu ci lu doy waar si lu ñeel wàllum takk suuf ga, di rek ne xaas la Mbathio ne daal moo ko takkoon takkub suuf. Ndeyu mbilli ga nag di Abdoulaye Diop Khass daal dina ci àddu, la mu ca indi comme leeral dinañ leen ko jottali ci yile xibaar. Gannaaw bu ñu limee Abdoulaye Diop Khass it ci takk suuf bu kile di Mbathio Ndiaye ba mu rek génn àddu ci, kile di am Zozo tamit daal dinay lim keneen ku takkoon suuf Mbathio Ndiaye, ñu sëy 2 at ci suuf, di ab waarikat bu siiw loola bi nga xamante ne ni sax xam le ne turam, ñu fas yéene leen koo xamalit ci yile xibaar. Mu demoon tukki ca réewu Maroc, gannaaw bu mu ñibbisee, mami bu séeri Adja daal dina àddu guléet ci sëyam bi, waaye itam ci wujjam bi le di Sukkayna, di rakku ba Kati Chimère, ci ab ndaje ba nga xamante ne ni suñu benn naataango daal dina fay dajeek moom. Kàddu ya mu yëkkati dinañ leen ko xamal laataa ñu si toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, li le mooy tënk yi, bu ngeen taaxirloo rek nis tuut gannaaw bàkk bi ñu dikkaat ci yaatal wi. Mu nga ko asalaamaaleykum, nuyu nañ leen bu baax a baax yéen ñu safoo Seneweb di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Nu ma leen ko diggee rek laa koy dal di defee. Lu jege benn ay bés gannaaw génnub àdduna ba kii lee di Oumar Badji, ay atam toll ci 30 te ñu faat ko ci Atlanta, benneen sénégalais la police frontière yi si diggante Équateur bi ak Pérou dal di faat ak balu fetel ba ñu ko tiiree. Moom moomee di wuyoo si turu ba Pape Fall, da doon jéem a dugg ca États-Unis jaaree ko ci yoonu suuf si ak yeneen nag si suñu doomu réew ya mu àndaloon. Pape daa jógee ko Brésil, jaaree Amazonie ngir dugg ca Amérique. Ca frontière ba nag ci diggante réew moomee ak Équateur ba la leen police ba dogalee, di leen di laajandi seeni pièces ak i passeport. Naka noonee tiitaange ëpp ko doole, muy jéem a daw moom Pape Fall, tax ñu daal di koy dakkee laata ñu koy tiire, mu daanu daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Pape nag jàng métier bu tailleur, mi ngi juddu 21 ci weeru septembre atum 1980 ca rek Thiès. Moom moomee sax ñëwaatoon na Sénégal, def na boobu ak léegi 2 at ngir teewee rek ngénte doomam. Sidath Eza tàmm na di jël alalub jàmbur. Ñaareelu condamnation wam sax di weeru septembre atum 2021 ngir la mu sàccoon genn wàllu million si kër benn xaritam. Li ni mel sax tëddoon na si kaso 3 weer lëmb, waaye nag teewul ba mu génnee daa delluwaat rek ci sàcc googee. Semaine bële ñu génn, appartement wu M Fall nekkee ñetteelu étage ab immeuble bu nekk ca Ouest Foire la ciblé laata mu fay pointé ba 14 heures jotee, fëgg buntu ba ba xam ne daal kenn nekk fa, mu daal di jël caabi ba mu yoroon, ubbee ko buntu ba, daal di dugg si biir, jël ay takkaayu ooru soxna M Fall laata muy dem ci xaritam bu ñuy wax Alpha Bari ca garage ba muy liggéeyee, dénk ko ko ne da ko mu teel ko mu am la mu réglé ji laata muy dellu jël fa iPhone ak ay effets vestimentaires. Ba muy wàcc nag escalier ya la ko borom immeuble ba interpellé laata mu koy jébbal waa gendarmerie Foire, ñu woo ko. Alpha Bari daa jógee ko rek directement fa muy liggéeyee, dal di dem ca brigade ba yóbbu or ya, waaye nag dañu ko placé waale sous mandat de dépôt ak kile di Sidath Eza, donte nee na xamul woon.
Ne da koo sàcc, da ko koo dénk rek ne ko mu am lu mu réglé ji. Si nag délibéré bi, ki la di àttekat bi daal dinay daan Sidath Eza ak Alpha Bari 2 atub kaso ak 45 bésub kaso lëmb. Ci ab opération bu ñu doon amal ca diwaanu Casamance, zone militaire numéro 5 bi daal dinay taal jëppeet ay hectares yamba yu bëri, lépp rek ci xeex wàllum trafic drogue. Armée bi nag daal dinay yàkkate ci nord Sindian bi du tolloog 6 toolu yamba, bokk ci ñett ci sud Kandiadiou. Bu ñu sukkandikoo ci benn tweet bu nga xamante ne ni DIRPA daal dina koy def, daal dinañuy jot teg loxo sax benn suspect ba jëbbal nañu ko gendarme yi ngir rek lu ñeel wàllum enquête bi. Opération yooyee nag ñoo ngi ko amal ci diggante Jilinkin ak rek Kandiadiou bu ab mine anti personnel explosé woon faat juróomi bakkan 22 ci weeru octobre atum 2021. Armée bi sax dafay faral di def genre campagne yi ni mel. Comme ni ma leen ko diggee woon ci bopp xibaar yi, police ak gendarmerie daal dinañuy jotee ca secteur bu Mbao wa ilaa laale nañu, musiba sax naroon na ca juddu guddi samedi jàpp dibeer ca boobule gox. Policier ya nekk ca commissariat bu bees bi nag foofee ca Zac Mbao ñoo taxaw lank ne daal waa brigade gendarmerie bu zone franche duñu fa amal ab opération de sécurisation bu ñu fa bëggoon a def. Naka noonee la policier ya daal baare taliba ak seen oto ngir rek gendarme ya bañ a jot ca boobule secteur. Naka noonee la ñaari camp yëpp woowee renfort laata benn gendarme di jéem a foncé ak otoom ci kaw benn policier bi nga xamante ne ni sax daf koo tiire benn coup ngir rek xëbal ko. Ñoom ñooñee sax jàppante nañu ca guddi googee daanaka lu mot 3 waxtu, camp bu nekk rek campé ci position wam laata gendarme ya di mujjee dem seen yoon ci ay booru 2 heures du matin. YFD di élève ci classe bu CM2, Yàlla rëccal na ko. Xale bu jigéen boobee nag ay atam toll ci 11, defkatu ñaawteef moo ko bëggoon a kidnappé. Mu taxawoon ci benn rukk ca mbedd ma ngir wut ka mu jaar ca kawam. Waa joojee daawoo xale bu jigéen bi ngir rek nax ko ba kidnappé ko, yóbbu ko, def ko la ko neex. Waaye nag mel na ni xale bee ko mujjee rek nax, ndax da ko ne na ko xaarandi mu yóbbu la ko yaayam yónni woon ca marché ba te ñëw. Ba mu demee nag la ko wax yaayam, mu yeggee ko papa ji, mu fexe ba xam daal fu pervers boobee nekk laata mu koy jàpp yóbbu ko police. Ci kanam enquêteurs yi, xale bi nee na daal waa ji da koo ne bu ko gungee marché dina ko jëndal ay yére, te nag buy ñëw na ànd ak ay xaritam. Ba loolu weesoo la ko nag laaj ban classe ngay def, daal di koy digg tamit ab big ba nga xamante ne nii day tax daal nee na mu am entrée en sixième. Waa ji nag moom moomee nag si boppam daal dinay xamal enquêteurs yi ne amul woon benn xalaat bu ñaaw jëmale ci xale bu jigéen woowee, benn erreur képp la def di lu mu ko interpellé di koy laaj rek fa mu dëkk. Waaye kàddoom yooyee teewul ñu daal di koy déféré parquet ngir détournement de mineur ak tentative d'enlèvement. Ca diwaanu Saly laay jubali. Foofee nag benn gérant wu station d'essence moo fa détourné lépp 40 millions ci suñuy koppar. Moom nag mi ngi feeñ gannaaw auditu fichier wu boobule station d'essence nekkee ci boy dugg ci station balnéaire bi ca Saly. Bu ñu sukkandikoo ci média, gérant bi dafa tegoon daal benn système am ci base ay données station bi, taxoon mu doon mën di joxe ay faux ticket ba noppi di encaissé koppar gay def ci gafakaam. Moom nag gérant bi weddiwul la ñu koy tuumal ca ba ko waa DIC di teewlu. Ca occasion boobee sax la xam leen ni daal ay crédit carburant la ngir mairie bu Saly ak SAPCO. Ngir défendre boppam nag la xamale enquêteurs yi ne daal dafa am ay fuite ci ba ñuy amal décharge yi. Leneen, njiitub réewu Mali ba woon te militaire ya dëjjati woon ko atub 2020 daal dinay génn àdduna ni ki démb ci dibeer gi ca diwaanu rek Bamako ca këram. Ibrahima Boubacar Keïta nag moo jiite réewu Mali lu ko dalee atub 2013 ba atub 2020. IBK moomee ci rek 16 ci weeru janvier bi ci suba ci ay booru 9h la dal di rek génn àdduna ca këram Bamako. Ci fàttali, IBK mi ngi gane si àdduna 29 ci weeru janvier atub 1945 ca Koutiala. Ba mu amee 13 at la dem réew France ngir wéyee ni njàngam. Ba mu amee bac nag la dem faculté des lettres bu université bu Ndakaaru laata muy dem université Panthéon Sorbonne. Moom moomee sax am na maîtrise d'histoire ak tamit diplôme études approfondies ci wàllum politique ak relations internationales. IBK moo yoroon it poste yu bëri yu ay organisation européenne yu nekk Mali, nekkoon it directeur représentant ONG Terre des Hommes France. Njiitu réew mi nag di Macky Sall fësal na ci sa Bataaxal di koy rendre hommage te koy jaal waa Mali yëpp ak ay mbokkam. Waaye nag bataaxalam boobee daanaka ñu bëri dañ ko see dal di ko si ŋàññi, moom njiitu réew mi Macky Sall. CEDEAO daal dinay jël décision bu bees ci situation bi ca diwaanu Mali. Ay chef d'état yu boobule communauté nag dañoo dal di décider woon tëj frontières yi ak boobule réew ba noppi mettre ko sous embargo 9 fan ci weeru janvier, gannaaw ba gouvernement wu transition bi xam le ni daal duñu amal ay élection présidentielle ak législative yi. Àjjuma nag yemoo woon ak 14 ci weeru janvier, mbooloo mu takk lool ñoo dajaloo woon ca place de l'Indépendance bu Bamako. Malien yi wuyu ji woote bu gouvernement wu transition bi ngir ñaxtu daan yu CEDEAO ak UEMOA teg ca seen réew. Gannaaw loolee, démb ci dibeer bi yemoo woon ak 16 ci weeru janvier, CEDEAO daal dinay biral bataaxal Facebook xamle si ne daal taxaw na ngir gunge réew Mali ngir dellu si ba ordre constitutionnel bi, jaarale ko ci élection yu crédible ci ab délai bu raisonnable waaye itam réaliste. Seen sortie bi leen nag soo moytuwulee dina jur réaction yu bëri ci waxtu yuy ñëw. Coordonnateur départemental Benno Bokk Yaakaar ca commune bu Podor di ministre Abdoulaye Diallo daal dinay jaajëfal démb ci dibeer bi ki la di Mamadou Racine Sy, candidat wu Benno Bokk Yaakaar ca ville ba, ak rek facteur d'unité ay responsable wër ko, bokk ci Mamadou Dia, njiital conseil départemental ba, Rougili Astel Sall ak ki ñeneen. Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay xam le ni daal Racine Sy mu ngi joué rôle bu am solo lool ngir rek Benno am foofee ca Podor. Ba loolu weesoo la rafetlu mobilisation bu am solo bu Podor waaye daal di amal ak engagement wu ki lee di Aïssata Sall ak honorable yi lee di Astel Sall ak Rougili. Ba mu yàddu nag ci situation coalition présidentielle bi ci 22 collectivités territoriales yu département ba, Abdoulaye Daouda Diallo xam le na ni daal am na juróom benn liste parallèle yu mu rek qualifié signe de vitalité ak ab besoin d'expression bu ñu noté ci biir coalition bi. Coordonnateur Benno Bokk Yaakaar bi yaakaar na ni dinañu rek renforcer coalition bi ci département bi, rawatina lu ñu fa nemmeekoogul benn violence électorale guy am feneen. Cellule communication programme national de lutte contre le tabac moo biral bile xibaar. Caravane Benno Bokk Yaakaar bu docteur oncopneumologue bile di Oumar Ba, nekk it coordonnateur programme national de lutte contre le tabac, ak kii di Arouna Gallo Ba bu rek Gamaji Sare moo def ab accident. Bu ñu sukkandikoo ci service yi, ci guddi ba juma jàpp rek 14 ci weeru janvier atum 2022, ci ay booru 5 heures du matin la accident ba am ci diggante village bu Thielaw ak Ndiouma. Caravane bi nag wër na wàllu yëpp ba noppi fas yéene woon a def rek meetingu ngoonaa ngoon gu mujj bi ca Thielaw laata ñaari auto convoi ba di mbëkkante. Ñu bëri nag jëlee nañu cay gaañu gaañu, bokk ci benn bu graaw di chauffeur docteur Oumar Ba bi ñu évacué rek immédiatement ca urgence hôpital bu Ndioum, bu ñu ko jël njëkk a defal ay soins laata ñu koy mujjee jàllale file ci Ndakaaru. Benn bakkan nag rotu ca, waaye yàqu-yàqu yu bëri nañu lool, bokk ci sax auto docteur Oumar Ba bi. People dama koy dooree ko mbirum Mbathio Ndiaye ak tàggawam bi gannaaw mbóot ya ca daa bay sulli. Fatou Mbacke daal dina ci àddu, dal di dal soxna Armand Ndiaye bi. Moom nag ab vidéo la def, xam ne si ne daal Mbathio ak daa bay yëpp ay xaritam lañu, ñu sekk jàmm ak salaam, te amul jotu moom Fatou Mbacke di dem di nettali fii ak nettali fee, ndax faalewul kenn. Benn jigéen apporté lu ko lenn lu mu am, moom moo ko lijjantil boppam. Gannaaw loolee la ne nag bëggu si woon a wax, waaye nag faw mu leeral ndax wax ji daa ëppi loxo. Naka noonee la ne nag plaintuñu ko, dañu ko dal di convoqué, ndaxte ki la di daa bàyyi moo def live daal di ko fay tudd turam ne moo ko ne rek Mbathio daa bëgg a xaru, te dëgg la, moom moo ko wax ne moom Mbathio dafa bëgg a xaru ndax dafa àndoon ak Mbathio. Jëkkëram woote ci téléphone am, Mbathio naan ko: "Fatou, kii dama sonal, na ma bàyyi, ñaan naa ko baat, def na at, su ma mayul baat damay xaru." Mu pare rek daal di rek yóbbu Mbathio, nee na wàccee ko Fiesta, gis ko moog jëkkëram ga ñu fa fekk te defi wuñu woon dara, dañoo demoon rek jël verre. Si noonu nag nee na la ko daabay woowee ne ko: "Yàgg jabaru jàmbur bi yéen a àndoon génn dem resto, lu tax ngay ànd ak Mbathio?" Mu tontu ko ne ko Mbathio de nee na day ñaan baat, te bu ko jëkkëram mayuloo baatam dafay xaru. Li leen nee na moo indi rek waxu xaru gi, waaye nag xamul lu tax daal ñuy jël wax ji di koy tourner laata muy naan moom moomee di Fatou Mbacke dawul dara. Tey naan nag daa bay bu dee nit ki la wax ak nit ki rek génn ci sinap bi wax ko, kon rek réew mi dal di tas.
Gannaaw ba ko Adamo ak Amzozo xamle ne Mbathio Ndiaye nee na daal Abdoulaye Diop Khass borom këru Sumbulu moo ko takkoon takku suuf ba bés ñëw rek mu beddi ko woon ko gannaaw dem takki Sumbulu bàcc li lii le sax nee na Mbathio jooy ca jooy yu métti lool, ndaxte rek da koo métti. Nee na mer muubee sax la ñu fajee ak rek kile di Mame Baye mu ñu ko may mu daal di koy jël soxna. Li ni mel nag kile di Abdoulaye Diop Khass daal dina ca àddu ne bu dee am na rek dinañu génnee forcé li nga xamante ne nii mooy firndeel yi, imam bu ko takk dinañ ko génnee ak ña ñëwoon. Si noonee la ne nag moom Abdoulaye Diop Khass ku nekkul ci dëkk bi moo ko jaaxal, waaye nag du ku nekk ci dëkk bi mu lay gis lépp loo wax si moom di nga génnee firndeel yu leer naññ. Ba loolu nag weesoo la Abdoulaye Diop Khass jël kaamilu alxuraan dal di waat ne mësula wax ak Mbathio lu jëm rek si mbirum takkub jabar ba koy takk. Naka noonee la leeral sax ni Mbathio ñaari yoon la ñëw këram, bu si njëkk mu jaay si ko ay bagage, ñaareel ba mu ñëw fa di koy wax mbirum yaayam ne tànk yi day métti, waaye nag giñ na ci alxuraan ne moom moomee di Xaas mësula takk Mbathio Ndiaye. Laata muy naan mbir mi sax da koo jaaxal ndax xamula ban intérêt la nit am naan diw takk na ma te takku la. Gannaaw ba ñu limee Xaas ci takku suufu ba Mbathio Ndiaye bile, keneen ka nga xamante ne nii tamit takkoon na takku suuf Mbathio Ndiaye, Amzozo daal dina koy xamle ci révélation ya mu def di ab waarekat bu siiw lool. Bu ñu sukkandikoo ci moom Amzozo, oustaz Pape Hann bu Télévision Futurs Médias takkoon na Mbathio Ndiaye takku suuf. Lu ko yàq nag nee na di fuite bu ci am moo di rek ba ca Mbathio jëlee ëmb bu ndaw tax oustaz Pape Hann ragal daal di deltu gannaaw. Te keroog ba Mbathio waxee ni oustaz Pape Hann dafa ëmb, bés boobee am na ñaar ñu ko rek dal di fekkee wa ilaa ñu fekkee boobulee coow. Naka noonee la ne nag oustaz Pape Hann ba mu takkee rek takk suuf Mbathio Ndiaye ba mu ci jël ëmbum 4 semaine, da koo ne na ko dindi wa ilaa na yàq ëmb bi. Ñoom ñaar sax seen sëyu suuf googee nee na yàgg na ndax daanaka def na 2 at. Amzozo nee na kile di Pape Hann lu mu doon tere Mbathio Ndiaye mooy daal naan bi, tux bi ak fóon bi, waaye nag comme Mbathio déggalu ko woon ci loolee, te boobu oustaz Pape Hann mbëggeelam ci Mbathio sori na sori ba nga xamante ne nii gisul dara lu dul kile di Mbathio Ndiaye bi mu bëgg, ndax li nga xamante ne ni mënu ko woon am ca soxnaam sa la doon am ci Mbathio, di position ya mu ko doon defal pour no ya ko Mbathio doon rek tegal ak façon sëy gu bon ga mu doon sëy ak moom. Ba loolu weesoo la ne nag lu mu wax fu leer la ko teg moom Amzozo, tey rek mu ngi taxaw di xaar képp ku weddi mu génnee rek li nga xamante ne ni moo di ay firndelam. Gannaaw voyage am ba ca diwaanu Maroc, mami bu Siria Dia daal dina àddu ci sëyam bi, waaye itam wujjam gile di Sukayna rakku ba Kati Chimère. Gannaaw ba mu xam leen ni ñoo ngi ci yeneen activité ci waxtu bu ñuy xaare di Adja tàmbalewaat la ne tukkeem ba ca Maroc jaar na yoon bu baax a baax, ndax enjoy na, découvrir na ay mbir yu bees, ba tax na day sant Yàlla rek. Rax si dolli mi ngi wéyandi njàngam. Ba ñu ko laajee nag ba xam ndax boole sëy beeg liggéey wi, rawatina di wujjee, doon na lu yomb, la mu ca tontu mooy daal boo nekkee ku la sonalul, comprendre la moom, da ngay sant Yàlla rek, ndax da ngeen di waxtaan ba juboo, dal di xool noo leen di arrangé woo, ba tax na daal amul benn problème. Ñu xuus ci xibaaru tàggat yaram. Xibaar bu neex daal dinay tàbbi ci équipe nationale bu Sénégal. Fi mu ne nii nag Aliou Cissé dina mën a am yaakaar ci cadre yi gannaaw ba ñu leen isolé ay bés yu bëri lool, ndax lu ñu ne dañu leen testé ñu positif ci coronavirus bi. Équipe nationale Sénégal bi nag ñëwaat na place am. Testé nañu ñeenti joueur sax ci Covid bi ñu négatif, tax ñu jox leen digal ñu daal di dellu ci entraînement collectif bi. Bokk na ci milieu de terrain wu Paris Saint-Germain bi lee di Idrissa Gana Gueye, gardien titulaire u gaynde yi Edouard Mendy ak capitaine bi lee di Kalidou Koulibaly. Ñoom ñooñee manqué woon nañu bu baax a baax sax gaynde yi ci seen ñaari match ya ñu jot amal ci CAN bile. Gana Gueye mu ñu testé woon mu positif ci Covid bi gannaaw match Sénégal Zimbabwe bi, dellu si waat na ci entraînement bi samedi bi la ñu génn ca pelouse hôtel Tagidor bu Bangu di fu soriwul dara Bafoussam. Mbirum Sadio Mané la ñu koy ndar keppe ak lu buuru Cameroun bile di Fo Negu xamle ci moom. Ay atam toll si 47, muy tamit directeur des mines. Buur boobee daal dinay xamle si équipe Sénégal bi am na Sadio Mané di doomu Baleng ak tamit Bouna ak Ismaïla Sarr, te yaakaar na ni ñoo ngi performé ndax ñoo ngi leen di suivre, di leen di ñaanal tamit ñu dem fu gën a sori, te dinañu fexe Yàlla sàmm leen ba ñu jógee ko Cameroun si jàmm ak salaam dal di ñibbi. Naka noonee la ne Sadio Mané turu noble la, turu prince la, ba tax na kon moom moomee bokk na ci prince yu assuré représentativité wu royaume bi ci yenn coin yu si village ba. Ba loolu weesoo la ne nag mbégte bu rëy la ci Sénégal ak Cameroun Dem final ci CAN bi, ndax final bi wutale ñaari frère, ñaari ay doom lay doon, ba tax na dañu ciy demee ak fair play, ndax loolee mooy sport. Ndax si dolli bu rek demeewee ni ni mel, ñaari équipe yëpp la ñuy supporter, te ñoo ngi ñaan match bi am ci jàmm ak salaam, bañ a am benn ay wa ilaa benn fitna. Ku Yàlla jox ndam la rek mu yëkkati trophée bi ci jàmm ak salaam te mu jikko mu xamle ko moom buur boobee ca diwaanu Cameroun. Mu ngoo ko jaajëfal naa leen ci ànd bi, safoo bi ak kóolute gi. Dig leen daje ba lëg ak jàmm ak yeneen xibaar. Am leen kenn dalu jàmm ak salaam.